من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء. Mbokk yi, ñu ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di ko ñaan jàppandal ak njéggal, mucc ci pépp jafe-jafe. Dellu si nañu ci suñu dars fiq. Ñu nekkoon ci masalab ñetteel ci naka lañuy solalee ab néew yérey àllaaxira, muy kafan. Tey nag ñuy dooree ci masalab ñeenteel, assalaatu alal mayyit hukmuha wa dalilu dhalik. Jullee néew, lan mooy atte ba, lan mooy tegtalub atte bi? Du ñu fàtte ne assalaatu lugatan addu'a. Bu ñu nee julli ci làmmeñug arab mooy ñaan. Kon looloo tax ñu ne jullee néew, maanaa bi di ñaanal néew. Kon assalaa fii mooy addu'a. Bu doon shar'an nag mooy julli bi ngeen xam, ay kabbar ak i ruku, ay siggi ak sujud ak yooyu. Waaye fii maanaa bi mooy ñaanal ko. Lépp lu ñuy def nag daa war a am tegtal. Mu ne la assalaatu alal mayyiti fardu kifaaya, farata la, waaye bu amee ñu ko taxawee rek wàcc na ñeneen ña, dootuñu am bàkkaar te dañuy bokk ca yool ba. Loolu mooy fardu kifaaya, mooy farataay lennal, lenn ci nit ñi buñ ko defee rek wàcc na. Bu amee ñu ko def rek, kon wàccee nañu bàkkaar seen bopp ak ñeneen. Tegtalam nag mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne daa faatu mu am bor, fii man maata wa alayhi dayn, mu laajte ndax am na bor, ñu ne waaw, mu ne sallu ala saahibikum. Sallu mooy julli leen seeni àndandoo, maanaam seen àndandoo bi, mu ne jullee leen ko. Kon lu ñuy déggee ci hadis bi mooy ku génn àdduna dañ koy ñaanal, te ñaanal boobu moo tudd julle. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen sallu, mu digal leen. Luñ ciy déggee mooy bor, ku man na ko muslu ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon musloo, ndax yonent bi da doon muslu ci bor. Auzu billahi min addayni wal faqri wa galabati rijal. Yonent bi da doon muslu ci yii. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla, yal na ma musal bor, yal na ma musal ñàkk, yal na ma musal ñeneen di ma noot. Kon déggee nañ ko ci hadis bi, Am na beneen hadis it mun nañ ko caa déggee. Niñ koy déggee mooy qissatu Najaasi, mooy buur bi nekkoon Habasa te mu nekkoon ci beneen diine, mu faatu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xabaare leen ko. Diggante Addis ak actuellement Riyad mbaa Makka mun naa tolloog 2h30 ci vol avion, 2h30. Moom mu nga foofa, yonent baa nga Madina. Mu faatu, mu yëg ko. Lan moo ko ko yëgal? Allahu alam. Kon mu ne leen: inna axan lakum qad maat, fa qumu fa sallu alayhi. Mu ne yéen ñii de am na seen mbokk bu faatu de. Moo tax loolu doon tegtal ne Najaasi duggoon na ci diina islaam yi, parce que distance boobu yónniwuñu kenn, waaye faatu na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne sahaaba yi: am na seen benn mbokk faatu na, jóg leen jullee ko. Kon masala bi déggee nañ ci ñetti mbir. Benn bi mooy Najaasi tudde nañ ko mbokk, kon tuuboon na. Ñaareel bi, jullee leen ko, kon ku faatu dañ koy jullee. Ñetteel bi, teewul Madina te Madina lañ ko jullee, kon salaatul ghaib. Kon mun nañ jullee néew fekk teewut, fekk nekku fa, dina dagan. Kon ñetti masala ngi noonu ci hadis bi. Kon kàddu yooyu ñu toxalee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy tegtal bi. Lañu jiital mooy atte ba, mooy fardu kifaaya. Bu amee ku faatu, ñépp bañ koo jullee te jullit la, wonewut luy tax ñu bañ koo jullee, ñoom ñépp am nañu bàkkaar. Waaye bu amee ñu jóg taxaw jullee ko, bàkkaar ba wàcc na ñépp. Loolu mooy fardu kifaaya. Masalab juróomeel, shuruutu salaa ala al mayyit wa arkaanuha wa sunanuha. Charte jullee néew, ponk jullee néew, sunnaay jullee néew. Ñetti mbir a ngoog. Charte mooy li ngay def balaa ngay sóobu ci mbir mi, li ngay def balaa ngay sóobu ci mbir mi, te boo ko defut mbir ma du mën a sotti. Loolu mooy charte. Taarifu charte nag ci ulamaul usul faral nañ di wax ne maa yalzamu min adamihi al adamu, wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamun li zaati. Noonu lañ koy taarifee. Loo xam ne bu amul mbir ma du am, waaye ak amam nag du tax mbir ma war moom ci boppam. Kon loolu mooy charte. Ni nga ko xamee charte, ni ñu ko waxee ci arab noonu lañ koy waxee ci olof. Xëy na ñenn ñee condition. Kon shuruut yi mooy nii, mooy yéene, mooy benn charte bi, yéene. Ñaareelu charte bi kàllafe, mooy taklif, mu nekk muskallaf. Ñetteel ba istiqbaalul qibla, nañu jàkkaarloo ak qibla. Ñeenteel bi sitrul awra, mooy sol lu mat, sàng awra.
Juróomeel bi, ijtinaabu najaasa, mooy fexe be teqale ko sobe. Kon sart yi bu dajee ci nit mën naa jullee néew, mooy muskallaf la, yéene na, jublu na xibla, sàng na awraam, àndul ak sobe bi, maanaa laab na. Kon kooku bu taxawee mun naa jullee néew. Kon loolu mooy charte yi. Ndaxte niñ ko tuddee julli moo tax lenn ci sartuy julli da koy jël. Mooy sart yi ñu wax fii yépp bokk na ci sartu julli. Am nañu ci teg nag teewuk néew bi, bu dee mu nga fa, bu dee mu nga fa. Hudurul mayiti bayna yadayil musalli, mooy néew bi teew bu dee mu nga fa fa ñu koy jullee. Ak itam kii jullee, kañuy jullee nekk ay jullit. Kii jullee, kañuy jullee nekk ay jullit. Ku dul jullit du jullee néew, ku dul jullit duñ ko jullee. Mu baamuwaat la mu waxoon fale rek, mooy ñu ànd ak laab ñoom ñaar ñépp, kii julli ak kañuy jullee. Bu ndox amul ñu tiim, ki mën a tiim tiim, ki manul ñu tiimal ko, mooy néew bi bu fekkee ngant am na. Kon lii mooy charte yi. Amma ponk yi, li nga xam ne manta ñàkk, mu ne ponk yi wa arkaanuha kal aati: alqiyaamu min qaadirin fi fardiha, li annaha salaatun wajaba alqiyaamu fiha kal mafruda. Mu ne taxaw, kuy julle néew du toog, bu fekkee man naa taxaw. Bu fekkee ne farataam ci julli farata taxaw la, parce que man na ko, kon buy julli néew itam day daldi day taxaw. Su dee manu ko nag, na muy defee farata ba noonu la koy defee. Ñeenti kàbbar yi, wa takbiratul arba, mën na ko ëpp waaye loolu gën a fés. Dina kàbbar ñeenti yoon, li anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam kabbara ala najashi arba'an. Mu ne ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy jullee Najashi, te kooku teewuloon, mu ngi Habasha, yonent baa ngi Madina, kabbaroon na ñeent. Kon ponk yi mu ne la mooy taxaw, ñaareel bi di kabbar, ñetteel bi qiraatul fatiha, mooy jàng fatiha. Loolu nag ñu ngi ko jëlee ci ahadis yi matale yi nga xam ne dañuy joxoñ rek, ahadis al amma bokkul ak al adilla al xaasa. Ahadis yi nga xam ne day matale rek lëmës ne lii manta ñàkk ci julli, gannaaw tuddee nañ ko julli, kon war nañ ci jàng fatiha. Loolu mooy tegtal yu yaatal yi, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne laa salaata liman lam yaqra bi ummil quran. Julli de amul suñu jàngul fatiha. Waaye am na ñu jàpp ne mooy julli bi ñu xam farata. Looloo tax léeg-léeg mu am ñenn ñu ci wax, ndaxte julli néew bi li ci manqué daa bari. Ruku amu ci, sujud amu ci, yooyu manqué na ca. Ndax ca loola kon fatiha mën na caa manqué, ñu doyloo ñaan. Li wér déet, gannaaw ahadis yi yu matale la, te ahadis yi ñëwul dàq loola, Bal saxaaba yi dañu saxal jàng fatiha. Kon boobu mooy ñetteelu ponk bi. Ñeenteel, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal kifaatu ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ida sallaytum ala almayit fa axlisu lahu du'a. Su ngeen jullee néew, na ngeen sellal ni ngeen koy ñaanalee. Dina ñëw naka lañ koy defee. Beneen ponk bi, sëlmal, li umumil ahadis, ngir ahadis yépp dañu joxoñ julli day am sëlmal. Fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne taxawal julli mooy kàbbar, génn ca mooy sëlmal. Naam, taxawal julli bi mooy at takbir, waaye tahliluha taslim. Kon sëlmal. Kon mu ne toftale bi ci arkaan yi, fala yuqaddimu ruknan ala al axar, dañ koy toftale, benn du jiitu beneen ba. Dañ koy toftale, benn du jiitu beneen ba. Mooy taxaw, kàbbar, julli ci yonent bi, ñaanal néew bi, sëlmal. Kon lii mooy ponk yi. Sunna yi, wa min sunaniha raf'ul yadayni ma'a kulli takbira. Mu ne sunna yi bokk na ca booy kabbar yëkkati say loxo, comme kuy def takbiratul ihram. Booy kabbar yëkkati sa loxo ni nga koy defee ci takbiratul ihram. Wal isti'azatu qabla al qiraa, loolu ci sunna yi la bokk. Boo kabbaree balaa ngay jàng muslu ci seytaane. Bokk na ca sunna ya, kii jullee néew na ñaanal boppam, ñaanal jullit yi, ñaanal boppam, ñaanal jullit yi. Lu ci ëpp ñu ngi koy def gannaaw kabbaruk ñeenteel, dina ñëw ci kayfiya bi. Waaye bu mu fàtte boppam, bu mu fàtte jullit yi, gannaaw ba mu beralee ki faatuk ñaan. Jëf jooju yépp nag ndànk lañ koy def, duñ ko wax ci kaw, xanaa kàbbar. Jàng yaag ñaan yaag yépp ndànk la, duñ ko def ci kaw. Masalab juróom benneel, waqtu salaa ala almayiti wa fadluha wa kayfiyatuha. Ban waxtu la ñuy jullee néew? Xëj na lim ci jublu mooy waxtu yi nga xam ne tere nañu buñ ci jullee ay néew. Lan mooy ngëneelu jullee néew? Naka lañ koy defee? Benn waxtu wa, mu ne waxtu wi ñuy jullee ab néew, waxtu salaati alal mayyiti yabda'u ba'da taghsilihi wa takfinihi wa tajhizihi in kaana haadiran aw buluugu xabari wafaatihi in kaana ghaiba. Ban waxtu lañ koy def? Mu ne waxtu wañ koy def mooy bu dee ku teew, mooy buñ ko sàngee, sàng ko, teewal ko. Mu ne heure boobu lañ koy jullee. Kon néew baa ngi nii, duñ ko jullee feek sànguñu ko, sàng ko, teewal ko.
Mooy bu fekkee teew nañ foofu. Mais doo wax ne gannaaw nag nangam rek nañ ko jullee après ñu sang ko, déedéet, déedéet. Mu ne bu dee nag nekku fa, ci beneen dëkk la, mu ne boo yëgee faatu na rek mun ngeen koo jullee, bu fekkee ne nekku leen ak moom. Kon loolooy waxtu wa. Ngëneel ba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: man shahida al janaza hatta yusalla alayha falahu qiraat, wa man shahidaha hatta tudfan falahu qiraatan. Qiil: wa ma alqiraatan? Qaala: mislu jabalayni al azimayn. Kon lii mooy ngëneel bi. Yonent bi ne ku teewee ab néew ba ñu jullee ko, taxaw teewee ko, xaar ba ñu jullee ko, mu ne am nga ci tiyaabo qiiraat, am nga benn qiiraat ci tiyaabo. Mu ne boo xaaraatee nag ba ñu denc ko nga bokk ca, mu ne am nga ñaari qiiraat. Ñu laaj ko: yow ki Yàlla yónni, lan nga jublu ci qiiraat? Mu ne ñaari montagne yu mag. Kon qiiraat mooy jabalun azim, benn montagne bu mag. Mu ne tiyaabo bu ñu sotti ba mu tolloog montagne, boo jullee néew am nga ko, boo ko gungee ba ñu denc ko am nga ca ñaar. Kon loolu mooy ngëneel bi. Nuñ koy defee, nu ñu koy jullee. Yaqumu al imaamu wal munfaridu inda ra'si rajuli wa wasati almar'ati li thubuti dhalika min fi'lihi sallallahu alayhi wa sallam fima rawahu Anas radiyallahu anhu. Mu ne niñ koy defee, bu dee mboolo la, imaam bi day taxaw tolloog bopp bi. Bu dee góor la, bu ñu tëralee góor, mboolo di ko jullee, imaam bi day tolloog bopp bi. Bu dee jigéen, imaam bi day tolloog ndigg li. Bu dee kenn dong moo koy jullee, du mboolo, ni imaam bi def lay def, day tolloog bopp bi, day tolloog ndigg li, bu dee jigéen. Mu ne loolu nag jëfug yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Anas Ibnu Malikin dal di ko nettali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Anas ne na teewee na ñuy jullee góor mu tolloog bopp ba, teewee na ñuy jullee jigéen mu taxaw tolloog ndigg la. Kon loolu mooy mu wéy doonug sunna. Su imaam bi taxawee foofu, day dal di kabbar li ñuy nirale kabbaru armal, mooy kabbar bu njëkk bi, nañ ko waxee woon ca sunna ya. Mu dal di muslu ci seytaane, toftal ca tudd turub Yàlla bi nekk bismillah, mu jàng faatiha yelu ko. Même bu dee guddi, bu la nee même, daa am ñuy joxoñ ne bu dee guddi mën naa biral, waaye li wér, même bu dee guddi dañu ko yelu. Mu kàbbaraat, kon ñaareelu kàbbarangu, mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salaatu ala nabi bi ñu xamee salaatul ibrahimiya bi nga xam ne moom la ñuy jàng ci taaya. Mu kàbbaraat bu ñetteel, mu ñaanal néew bi façon ñaanin bi yonent ba ñaanoon, fekkee man na ko. Bokk na ca Ca ñaan ba, allahumma agfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala alislam, wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala aliman. Ñaan bi nag li ci ëpp ñu ngi koy def ci kabbarub ñeenteel, waaye ku ko def feneen it dàquñu ko. Kon kàddu yooyu, am na kàddu yu rot si it: allahumma agfir lahu warhamhu wa aafihi wa'fu anhu wa akrim nuzulah wa wassi mudxalah wa axsilhu bilmaai walthalji walbarad wa naqihi min aldunubi walxataaya kama yunaqa althawbu alabyad min addanas wa abdilhu daaran xayran min daari wa ahlan xayran min ahli wa zawjan xayran min zawji wa adxilhu aljanna wa aizhu min azabi alqabri aw azabi nnaar. Loolu mooy ñaan bu matale. Kon lii mooy ñaan. Waaye am na ñu jàpp ne jullee ba léegi dañu jàpp ne ñaanaguñu. Waaw, nañu xool kaddu yi mu wax, dinañ xam ne ñaan na de. Xëy na ñoom ñoo am yeneen yu ñuy indi yoo xam ne sunna boolewu ko, ñu tuddee loola ñaan, ñu tuddee lii julli, te fekk lii nag mooy ñaan. Xoolal ñaan bi: yow ki ñuy jaamu, jéggal ko, yërëm ko, yombalal ko, suturaal ko, teralal wàccuwaayam, yaatalal bàmmeelam, nang ko sangee ndox mu sedd te laab, setal ko ci ay bàkkaar, ci ay njumte, ni ñuy setalee yére bu weex bu amee tache, lañ cay def ba tache ba dem. Mu ne defal ko loolu, jox ko kër gu gën këram ba mu dëkkoon, jox ko ay àndandoo yu gën yamu àndandoon, bu dee góor soxna la, bu dee jigéen jëkkër la, dugal ko aljanna, musal ko ci mbugalu bàmmeel, musal ko ci mbugalu safara. Am de du lii mooy ñaan? Lii la ñuy wax nag. Ndax ñëpp loo mën a def nag, jàngal 1000 bismillahi rahmaani rahim, ñaanagoo. Jàngal 10 ixlaas ak ñaar, ñaanagoo. Jàngal 40 yaasin, ñaanagoo. Jàngal alquran, indi nga problème. Boo jàngee alquran indi nga problème, ndaxte aayay yërmande, aayay tëkku, aayay mbugal, ku def lii lii la, ku def lii lii la. Kon yow indil nga sa waa ji problème. Ñaanal ko rek yaa axi, ñaanal ko rek. Mos naa teewee kuy jullee ab néew, moom mu far jàng ci kaw sax faf. Naam, ñu dal di kàbbar rek, mu ne fa amma in kaana min almuqarrabin fa rawhun wa rayhanun wa jannatu naim, wa amma in kaana min ashaabil yamin fa salaamun laka min ashaabil yamin. Mu noppi, ma ne jàllal, aaya ba jeexul de, mais jàllal. Yaa conditionné, yaa sonnal sa waay, yaa ngi conditionné. Yàlla ba muy wax daa mataloon. Wa amma in kaana min almukadibina daalin fa nuzulun min hamimin wa tasliyatu jahim. Ba ngay jàng alquran ci sa néew bi waxoon loolu, moom ban ci ban parti la bokk? Xamoo, dangaa yaakaar rek. Boo paree ba pare nag ñu ne nañ ñaan nag, yàlla na ko yàlla yërëm. Waaye waxal loolu nga noppalu. Loolu la yonent bi jàngal, muy sunna, mu yomb te leer. Yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko, xalaas. Waaye nga jàngal ko Baqara ak Naas, wala indi nga problème, indi nga problème.
Bu dee ixlaas ñaanoo, bu dee bismillahi rahmaani rahim ñaanoo. Ixlaas bi bu jeexee ba pare nag nga ne gannaaw jàng naa Quran nag bàyyil ma ñaanal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne la déet, alquran lil ahya, Quran ñu dunduñee ko moom, demal jàngi Quran ngir jëfee ko. Waa ji faatu na, ñaanal ko, allahumma agfir lahu warhamhu. Xoolal ñaan bii rek, dugal ko aljanna, musal ko mbugal, jox ko kër gu gën këram, jox ko soxna bu gën soxnaam, wala jox ko borom kër bu gën borom këram. Yaa axi, mun ngaa indi leneen manta ne. Kon nañu yem ci sunna rek noppalu. Ku bàyyi sunna sonn. Xam ngeen ne ñaan bii ci biir julli moo gën a gàtt, gën a son, gën a yomb, gën a jàppandal ci wàccee kaamil, am déet? C'est ça. Kon yonent bi li gën a yomb ëpp njëriñ loolu la ñu indil. Munoo Muusa Kawaane nag ba raw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Déedéet, déedéet, munoo koo raw. Fa mu tënku woon yem ca rek, ëppoo ko yërmande, yemal ca loolu rek nga noppalu. Kon loolu mooy ñaanu kuy jullee néew. Mu ne su fekkee ne nag xale la bu ñu jàpp ne majooragul, mu ne dégg nañu ci ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, allahumma ij'alhu salafan li walidayhi wa faratan wa ajra. Loolu it def nañ ko. Yow borom bi subhanahu wa taala, ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi lay ñaan yow borom bi, xale bii faatu nanga ko def mu jiitu ji ay waajuram. Fan la leen di jiitu? Aljanna. Ndax mu bokk ci xilmaanun lahum. Mu ne defal loolu parce que amul bàkkaar, waaye nanga ko soppi mu nekk yool, yool nanga ko def muy ku ñuy xaar. Gis nga, parce que loolu xale, xoolal xale bi yëpp, ñaan bi yëpp waajuram la ñu ñaanal, ndaxte xale bi xale jullit la, majeurut, kon duñ ko topp ci lenn. Kon ay waajuram la ñu ñaanal. Mu ne mu kàbbaraat, mu ne mu xaar tuuti sëlmal. Foofu nag mooy ñaan bi ñu jiitaloon fële, mooy ñeenteel ba. Mu ne nag wa in daa bima tayassar fa hasan ka an yaqul. Mu ne bu fekkee li mu man la def wala gàttal na ñaan bi, loolu it baax na, mooy gannaaw sëlmal boobu, balaa muy sëlmal ci ñeenteelu kàbbar bi, allahumma la tahrimna ajra wala taftinna ba'da. Ñaanal nga ñëpp, mooy Yàlla bu ñu xañ yoolam, Yàlla bu ñu fitnaal gannaawam. Loolu tam beneen ñaan la, bu ñu xañ yoolam, bu ñu fitnaal gannaawam. Mu ne bu waxee lii ba pare nag, mu sëlmal benn yoon ci ndeyjooram, donte am na ñu wax ne mën na nekk ñaari yoon, day sëlmal ndeyjoor ak càmmooñ, mais li ëpp dañuy wax ne benn yoon rek ci ndeyjoor. Mu ne la bu sëlmalee ñaar itam nag dara nekku ci, bu doyloo benn ba baax na, waaye bu sëlmalee ñaari yoon dara nekku ci. Ki nga xam ne nag daa dabe, dañoo commencé julli néew ñëwagul, après mu ñëw fekk leen ci, mu ne waman faatahu ba'du sola daxala ma al imam wa iza sallama qada ma faatahu ala sifati. Mu ne su imam sëlmalee na def la imam la mu fekkeewu doon. Imam sëlmal na, moom mooy na mottali rek, moom itam na def la mu fekkeewu doon la wax, la nga xam ne ni ko imaam doon defee mu defee ko noona, loolu lañ ciy jublu. Moom fan la fekkee? Benn kabar la fekkee, kon tardé na ñett, na indi ñett yooyu. Ñaar la fekkee, tardé na benn, hakada. Kon lum ci manqué rek mu dal di ko indi ca meloom, maanaam nañ koy defee. Mu ne wa man faatathu salaa qabla dafni fa lahu an yusalliya ala alqabr.
Mu ne koo xam ne teeweewul, fekkewuloon sax ba ñuy julli, waaye nag dabe na ba fekkee bañ ko robee, mu ne dagan na mu taxaw tiim bàmmeel bi jullee ko. Mu ne loolu itam dagan na mu tiim bàmmeel bi jullee ko, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee woon fi qissati almara allati kanat taqummu almasjida. Mu ne yonent bi defoon na ko ci benn soxna boo xam ne moo doon bale jàkka ji, mu dal di faatu, ñu denc ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nemmeeku ne moom gisatul soxna si. Mu ne la waaw, soxna si doon bale jàkka ji, man gëj naa koo gis de. Ñu ne ko waaw, kooku faatu na. Mu ne waaw, lu teewoon ngeen wax ma ko? Mu ne ah, mu ne won leen ma bàmmeelam. Ñu won ko bàmmeel bi, mu jullee ko. Kon loolu it dagan na. Mu ne bu dee ku fi nekkut, mu ngi ci beneen réew, dagan nañu jullee ko ba ñu yégee ne faatu na, donte weer la wala ñaari weer. Faatu na un mois nga soog koo yëg, dagan na nga taxaw jullee ko. Bu ko ëppee it dagan na. Dagan na ñu jullee ala saqta, dagan la ñu wax, du fardu kifaaya. Saqta mooy koo xam ne daa juddu te matut, mais bu matee moom dañ koy jullee. Mais bu juddee te matut, dagan na ñu jullee ko, donte daa matut. Mu ne 4 weer, te lu ëpp ci 4 weer moom dañuy jàpp ne mat na, parce que am na ruux. Mu ne bu dee yées na loolu nag duñ ko jullee. Bu dee yées na 4 mois duñu ko jullee. Masala juróom ñaareel mooy xamlu janaza wa sayru biha, yëkkati néew dox nag yóbbu ko. Yusannu ittibaa'ul janazati wa tashyi'iha ila alqabr li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam. Sunna la ñu gunge néew, topp ko, féete ko gannaaw. Sunna la jëmale ko ca sëg ya, ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadis bi jiitu woon: képp ku teewee ab néew ba ñu jullee ko, am na benn qiiraat. Bu ko teewee ba ñu denc ko, am na ñaari qiiraat. Ñu laaj ko qiiraat mooy ñaari montagne yu mag. Kon gungeg néew sunna la, jullee ko fardu kifaaya la. Mu ne li gën a yell ci jullit bu déggee kenn faatu na te muy jullit, an yaxruja li hamli janazati wassalaati alayhi wa dafni. Mu ne bu ko déggee daal, li gën mooy na jóg jëm fa, teewee ko, gunge ko, jullee ko, ñu denc ko. Mu ne loolu mooy li yey ci jullit, ndaxte jullit daa am àq ci jullit ba muy dëkkal. Jullit bi mu nekkandoo ci béréb bi daa am ay àq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñ ko: xaqul muslimi alal muslimi xams: raddu salaam wa iyaadatu lmarid wa ittibaau ljanaiz. Mu ne àqub jullit cib jullit, mu ne juróom la. Mu tudd fi Ki nettali tudd ñett, juróom la. Benn bi bu la nuyoo nga fay ko, am na àq bu nuyoo danga koy fay. Ñaareel bi, bu feebaree nga seeti ko, àqam la, moo ko moom ci yow. Ñetteel bi, bu faatoo nga gunge ko. Kon yii la ci dal di junju. Mu ne gën naa feddaleku nag, ida lam yaxruj ahdun fi janazati. Yëg nga ne daal yow ba nga ko déggee gisoo kenn ku fa jëm. Mu ne gën naa feddaleku ci yow nag, yow moom danga faa war a jëm. Mu ne nag néew, donte sunna mooy yenu ko, mu ne waaye nag jamono ni mu mel laa baas, ñu teg ko ci oto mbaa ñu teg ko ci saret, rawatina su fekkee sëg yi dañu sori. Ñi nga xam ne ñoo koy topp nag, ñi nga xam ne ñoo koy topp ci ñi ko yenu, am na lu ñu sopp ca ñoom. Loolu dañ koo sopp ca ñoom, topp ko. Bu dee nag soriwut, dañuy bëgg yëkkati ko ci kaw, teg ko ci ay mbagg. Ñun nag fii du suñu sunna, maanaam ñun du ñu jëfee noonu, te loolooy sunna nag, mooy yëkkati ko ci kaw, teg ko ci mbagg yi, dem ak moom. Loolu mooy sunna. Mu ne yoonal nañu jullit bu faatu ñu denc ko ci armelu jullit yi, ca armel ya. Waaye soxlawuñu walla daal sharia moom gënalu ko nit di faatu ñu koy ber. Nit daal bu faatoo nañ ko yóbbu fa jullit ya ne, ñu def ko foofa. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yadfanu l mawta fi maqbarati l baqi. Ndaxte yonent bi képp ku doon faatu dañ koy yóbbu Baqi. Waaye boo waxee lii ba pare am ku la ne moom lu tax yóbbuñ ko Baqi, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax yóbbuñu ko Baqi, kooku li dalilin xaas, daa am tegtal boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, mu ne yonent kenn du ko toxal, moo tax ñu suul ko ci biir néeg. Mu ne yonent kenn du ko toxal, fu mu faatoo foofu lañ koy denc. Kon looloo tax moom ñu denc ko foofa. Abubakar ak Umar nag, ñu ne ñoom mooy ñaari àndandoo yu ko gën a jege. Saxaaba yi gis ne foofu lañ leen di denc. Ba nga xamee ne denc nañ fa Abubakar, Omar dal di faatu, ñu bëgg ko faa def. Ñu ne ah déet, fokk rek ñu am ci ndigal. Ndigalu kan? Aïcha soxnaam. Kiñ fa denc mooy borom këram ak baayam. Ñoom ñu gis ne ah kii soxna bi yonent la, te ñu ne soxna bi yonent mooy yaayu. Ñu dem laaj ko, mu ne ah sama bopp laa ko dencaloon. Waaye gannaaw Omar mu dal di joxe ndigal, mu may ko Omar ñu denc ko fa. Mu ne bañ ko fa dencee laa bàyyi dem ziyaara taxaw fa. Baaya fa nekkoon ak borom kër, mais keneen tàbbi na fa, mooy Omar. Mu ne boobu laa bàyyi dem ziyaara taxaw fa. Kon yii ay tegtal la. Moom ci boppam Baqi lañ ko yóbbu.
Hakaza. Kon sharia daal li ko gënal mooy jullit bu faatoo nañ ko yóbbu fa ñuy denc jullit yi, nañ ko fa denc. Kon loolu moom ay tegtal yu daje la, ndaxte gisuñu kenn ci saxaaba yi ak salafu saalix ku ñu ne faatu nañu ber ko. Ku faatu rek fa mu faatoo armel ya fa ne fa lañ koy yóbbu. Mu ne sunnal nañ nit bu faatoo ñu teel koo waajal, loolu sunna la, teel koo waajal, sang ko, sàng ko, jullee ko, jox ko boromam. Waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ida maata ahdukum fala taxbisuu wa asri'u bihi ila almaqbara wa ma yaf'aluhu ba'du nnaas min taaxiriha wa naqliha min makanin ila axar aw ixtiyaari yawmin min al usbu tudfanu fihi fa hada kulluhu xilaafu sunna. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu nit faatoo bu leen ko yiixee, bu leen ko fi bàyyi, gaaw leen yóbbu ko ca sëg ya jébbal ko boromam. Mu ne nag nemmeeku nañ lenn ci nit ñi ci jamono, nit day faatu ñu yiixee ko walla ñu toxal ko, fa mu faatoo duñ ko fa dencee, mais dañ koy yóbbu feneen, walla ñu tànn benn bés ci semaine bi ñu ne ci bés boobu lañu koy denc. Mu ne loolu yépp nag safaanoo sunna la. Mu ne loolu moom àndul ak sunna, ndaxte sunna mooy gaawee ko denc ko fa mu faatoo. Mu ne sunnal nañ it bu ñu yëkkatee néew nañu waaxu, bu ñu dox ndànk. Sunnal nañ bu ñu yëkkatee néew bi nañu waaxu noppi. Mu ne asri'u bil janaza fa in tilka saaliha fa xayr tuqaddimunaha ilayhi wa in taku siwa dhalika fa sharrun tada'unahu an riqabikum. Mu ne bu ngeen yëkkatee néew gaawantu leen, na ngeen dox. Mu ne ndaxte su nekkee kooku ngeen yenu ku baax la, gaaw leen jëme ko ci mbaaxam, parce que mu ngi jëm ci aljanna, mu ngi jëm ci rawdatun min riyaadil janna, kon gaaw leen. Mu ne bu fekkee kooku ngeen yenu ku yées la, gaaw leen dindi ko ci seeni mbagg, parce que ku yées la, gaaw leen tàqale ko ak moom. Mu ne benn ci ñaar yooyu la. Mu ne moo tax na ngeen gaawantu, imma muy ku baax ngeen gaaw mu dem ca yiwam, wala muy ku yées ngeen gaaw teqale ko ak moom. Mu ne waaye nag waxuñu ngeen di daw nag, déedéet, waxuñu daw de. Bu ñu nee gaawantu it, yow bu ko déggee daw, na nga ko déggee rek doxu normal, doxu normal. Looloo tax li gën mooy néew bi jiitu, dox boobu it na nekk dox boo xam ne day dal, day teey. Mu ne ñi ko yenu, ñi yenu janaasa war nañu nekk as-sakina wal waqaar, ñuy dox dox yu dal, dox yoo xam ne yu ànd ak toroxlu la, te bu ñu wax, kenn bu mu wax, laa bi qiraa wala bi gayriha, du jàng alquran, du tudd Yàlla, parce que foofu sunna mooy kenn du wax, nañu gaawantu rek yóbbul ko boromam. Lu tax? Parce que daa saxut ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ñu yëkkatee néew nañu jàng alquran, Wala bu ñu yëkkatee néew nañu julli ci yonent bi, wala bu ñu yëkkatee néew nañu tudd Yàlla. Déedéet. Ñun nag gis nañu fu ñu yëkkati néew, nit ñi dañuy laa ilaha illallah, waaye nag jëleewuñu ko ci sunna te amul tegtal ci salafu saalih. Mu ne daganut, wala yajuuzu linnisa alxuruj ma aljanaza, jigéen ñi waruñu ci bokk, daganut jigéen ñi di ci bokk. Ci lan? Ci gunge ab néew. Ci hadis Ummi Atiya mu ne nuhiina an ittibaa'il janaiz, tere nañ ñu topp néew, dañu koo tere. Kon fa hamlul janazati wa tashyi'uha xaasun bi rijal. Kon yenu néew, gunge ko, denc ko, loolu góor rek moo ko war a taxawee. Mu ne nag sib nañu, wa yukrahu lil mushayyi'i al julus hatta tuudau al janaza ala al ard li nahyihi sallallahu alayhi wa sallam an il julusi hatta tuuda. Mu ne sib nañu ci ñi nga xam ne ñu ngi yenu néew bi di ko yóbbu, nga toog fekk tegaguñu néew bi ci suuf. Sib nañu loolu. Dangay dox di taxaw, feek amoo ngànt bul toog, lu dul dañu tëral néew bi ci suuf. Am na riwaaya yu ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ab néew mu ngi toogoon, mu jóg taxaw. Ñi nekkandoo ak moom ñu ne ko: ah, déedéet, déet, déet, yéeféer la de. Mu ne néew bi nga gis bi ñu yëkkati, ñu ne ko yahudiya la. Mu ne innaha nafs. Mu ne waaw, damay jóg rek, xam nga, mais bakkan la, bakkan hakada. Kon sib nañu loolu. Bu ñu demee ba teg ko ci suuf nag, waaw, heure boobu nit ki tereetuñu ko mu toog, tere nañu ko nag mu toog ci kaw bàmmeel, mais bu dul loolu terewuñu ku toog, terewuñu ku taxaw. Kon ñuy ñaan ci borom bi subhanahu wa taala, yal nañu defal tawfiq. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wa salaamu aleykum.